Ak këru diine boo mënti bokk am nga fi cër tey. Tey nag ñu ngi oustaz ànd ak ki nga xam te ni moom mooy Mouhamed Niang bu Serigne Saliou. Mouhamed Niang borom cant yi neex yi. Mouhamed, maa ngi leen nuyu, bàyyi la nga nuyoo Tivaouane 7 TV.
Maa ngi lay siyaar bu baax, di nuyu waa Tivaouane 7 TV, di am mbégte loolu ci dalal bi.
Tey lan moo waral teewaay bi ak lan nga yëg tey?
Waaw, mbégte rek ak bànneex ci sama xarit, sama wëlëre oustaz Mohamed Mbaye mi nga xam ni Sénégal gépp xam nañ ko ci mbaaxam ak ci xam diineem ak dégg diineem, mën rafetal lool nag. Man naw ko lool ci ihsaan gi muy doxee. Loolu bokk na ci li tax sama teewaay fii, ndax ku ko xam-xam ni ci kër Serigne Babacar la bokk, waaye moom fu ne taxaw na fa ci àddina bi, wax ni ci oto mag fépp Mohamed Niang la fay bëggee. Kon bu wootee bis gis ma fi yàlla.
Yow it yaa ngi waaj bés comme ni nga ko baaxee def ak at bi ni ñu ko tàmbalee ren nag mu tombé 7 août, lan lañ mën a xaar?
Waaw, ay surprise yu doy waar. Dama ko waxoon ne ko damay ñëw le 8 Sorano, bu ñu paree ñu àndandoo waaj la 7 Grand Théâtre. Waaw, lii rek la ñu am, mooy di delloo lépp suñu mbir, lépp suñu borom. Ci occasion yi rek la ñu mën di wane suñu cant ci Yàlla def. Gone wu ndaw sa yitte mënoon a doon leneen, nga bàyyi àddina, bàyyi lépp, dëgmal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëgmal Yàlla. Loolu rek doy na ak cant.
Keroog dañuy def émission man ak moom, ma ne ko oustaz Mouhamed Mbaye, lu tax nga def gratuite? Te ñu bëri ñu ngi naan boo defee gratuite mën nga ci am benn revenu bu ëpp li nga am. Mun am xam lu ma si tegal, moom am naa droit, parce que lu tax waykat yee bu nu wootee def entrée 10 000 francs mu fees dell.
Waaw, da mooy li ma la wax rek, ak mbaaxam la rek, ak mbaaxam la, ndax ki muy sargal ci guddi gi di suñu papa Iran Ndao, ku ko xam-xam ko ci social. Kon bu defee loolu rek maanaam wàccul yoon. Waaw, bu defee loolu rek wàccul yoon. Kon dañu koy ñaanal mu yàgg koo def. Première édition la, yëglewu ko sax daanaka bi mu ko jàppee yàggul, mu mel nii mu mel. Kon dañu koy ñaanal yëf yi gën a jëm ci kanam.
Léegi dama lay jox micro bi rek nga wax waa àdduna, wax nabi yee ñeneen suñu chaîne baa ngi noonu muy Tivaouane 7 TV, di l'information religieuse d'ici et d'ailleurs.
Waaw, suñu chaîne baa ngi nii, Tivaouane 7 TV. Ah, àdduna sépp maa ngi woo sama soppe yi, fu soppe mën a nekk ci àddina bi, del dee ma fi xaar, ndax bari naa lu ma fi ñëw.
Incha allah.
Incha allah.
Kon daal la xaar émission.
Jeex na, incha allah.
Jeex na, jërëjëf.